Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mbokk jullit di noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ne dañu dimbali ko Borom bi subhaanahu wa taala ci settantal téeréem bu tedd bi di Alquraanul Karim, muy jotaay yoo xam ni moom lañ dippee jalsatu tadabbur fi rihaabil Qur'aan, ci ànd ak seen mbokk suñu Xaadim Njaay Rachid xafidahu llahu taala. Ni ngeen ko xamee, Alquran moom téere la boo xam ni lottal na nit ak jinne, téere la boo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala daf na ko wàcceel ngir mu doon sunu texe àddina ak alaxira. Mu doon téere boo xam ni buñ ci ngoyee dëgg dëgg mooy ngoy fam ñuy jëme rek mooy biir firdawsil ala, biir aljana yi Borom bi subhaanahu wa taala ak ngërëmam. Ni ngeen ko xamee, ci jataay yi jàll noo ngi woon ci saar wu am solo, saar wu màgg ngay wax suratul xujuraat. Borom bi subhaanahu wa taala dimbali woon ni ci jataay booba ñu indi ci ay njàngat yu bare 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 bari yoo xam ni bu tasaaroo insha allahu ci biir jullit ñi, Yàlla mën naa dogal ñu amaat beneen société boo xam ni ci yarub lislaam la ñuy tënku, te loolu Yàlla na ko Borom subhaanahu wa taala dogal. Kon Sëñ Xaadim, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi balaa ñuy ñëw ci saar wi nga xam ne moom lañ bëgg a ubbi tey ji. Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sëñ Cheikh, noo ngi leen di delloo ab nuyoo, di ko delloo itam ñi nga xam ne ci sab nuyoo laay jaare di jàll ci ñoom, mooy julli ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi wala jataay yi nga xam ne mooy jëm ci génne ay njariñ settantal, ndax baatub settantal Yàlla ci Alxuraan rek la ko jëfandikoo, ci Alxuraan rek la ko jëfandikoo, ndax mooy wax joo xam ne loo ko gën a settantal di xam ne li Yàllaa ko wax. Ñëw na ci Alxuraan ci ay barab yu bari yu bokkut fu Yàlla sa borom di yaraangale sax doomu aadama, di ko yaraangaal ci ñàkk settantal Alxuraan. Afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Xam day mel ne ki settantalul Alxuraan, li ko gàllankoor mooy dañoo tëj ab xolam, waaye ku Yàlla dogal sab xol ubbeeku, da nga mën a settantal sa téere boroom, te loo ko gën a settantal di gën a xam ne téere bi wax Yàlla la subhanahu wa taala. Kon noo ngi taxawal foofu.
Masha Allah, jërëjëf Sëñ Xaadim. Yàlla nañ Borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañuy settantal ay laayaam guddi ak bëccëg, man cee jariñu. Tey ci jotaay bi bëgg nañ dimbali ko Borom bi subhanahu wa taala ubbi aw saar ci téereem bu màgg bi ñu koy wax saar wu mag, muy suuratul Qamar. Sëñ Xaadim, incha allah bëgg nañu ñëw ci tomb bu njëkk bi, muy al iqaa as-sawti fil fawasil, bi maana ay daanilam moom Saar wi laaye yi ci nekk ni ñi daanoo dafa mel ni foofu am na njàngat mu ci nekk. Loolu lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci incha allah.
Waaw, daanaka keroog bi ñuy waxtaane suuratu Qaaf dañu seetlu woon loy woo xam ne day ñëw di ñëwaat. Mu mel ne bu doon ne saar wi dañ koy tabax, loy woowu moom daa bokk ci biir tabax bi ci bokk. Loolu moo tax daanaka boo ne ñaadam ñaadam rek da nga koy gis, day ànd ak saar wi ba ni muy jeexee. Noonu da nga koy seetlu ci yenn ti saar, rawatina yi nga xam ne dañoo wàcc Makka. Saar yi bul fàtte ne Makkiya la. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala nim ci daaneelam yi da ci feeñ ak dal gu muy dal ci xolub ki nga xam ne gëmut Yàlla. Day mel ne day yëngal xol bi, rawatina bu dee koo xam ne làkk wi dégg na ko, nàmp na ko, Yàlla di ci waxee noo xam ne fa mu doon séentu baat sàngam nekk fa, beneen baat dafay nekk boo xam ne mook baat ba mu doon séentu dana xam xel ne baat bi Yàlla indi teg ko fi moo gën a jekk baat ba mu doon séentu. Sunu borom Yàlla saar wi mboolem ay daanilam da ko daani la raa. Muy daanoo noo xam ne day mën a yëngal lool, nee naa la xolub ab julit. Bu ma nee yëngal sax xolub koo xam ne du ab julit, kon rawatina xolub ab julit. Te mboolem ñi nga xam ne dañoo déggoon arab, dégg wér, nàmp ko, buñ masaana dégg alquranul karim faw rek dana def ci ñoom dara. Moo xam ginnaaw ba lañuy féeteerlu, Utbatum Rabia def na ko, seedeel alquran seede yu rafet, ani yii bi téere, téere bu neex la, téere bu rafet la, téere la boo xam ne bu doon garabu tàndarma, reen yi xóot na ci biir suuf, waaye car yi dëll na, ker gi dëll na, car yi yaatu na. Téere bi kaw rek lay féete, dara du ko mën a féete kaw. Loolu seede na ko fekk sa boobu du ab jullit. Xam naa ne dañ koo sonal rek ba mu wax loo, ba waxloo ko lu bokkut ak lam njëkkoon a seede. Moo tax sax jeneen wax bi nga ko bëggee indiwaat, fakkara wa qaddar, xalaat na, science na, nattale na lan la war a wax. Fa mujj rek mooy in hada illa qawlul bashar, lii daal weesuwut di waxi mbindeef. In hada illa sixru yu'thar. Waaye ca jëlbéen ko moom melutoon noonu. Loolu moo taxoon yéefari Màkka yi daan bañ ku ko dégg wala ku ko diglu. Laa tasma'u li hada al quran, ndax alquran saa yoo xamee ne doomu aadama dégg na ko rek, bu ko Yàlla dimbalee faw dana am lu mu def ci moom. Ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla ci yam nag. Loolu moo tax Seydina Abubakar ni mu gaawee woon a jooy ci alxuraan taxoon na bi Yàlla sama borom dogalee mu doon génn Màkka ba am koo xam ne daa dajeeg moom ne ko daal yow kilifa gu toll ne yow kenn waru laa génn, da ngay ñëw ma fat la. Ba mu ko fatee itam Abubakar bu mosaan di julli day génn ci ëtt bi buy jàng alxuraanul karim dañ koy wër, ndax buñ déggee kàddu gi rek faaw ñu ñëw. Loolu mënoo ci dara. Mi ngi mel ne nga teg fii am soow, faaw ay weñ dañuy ñëw, mënoo ci dara. Sëñ Seex, boo seetloo jëmmi saar wi dañ ci gis ay daaneel yoo xam ne miinut sax, doo ko miin sax ci làkku arab, mu cay bari lool. Lu mel ne daaneelu fuuxul, nga xam ne ñaari maskay lonk wala ñaari maskay damm dañuy sosaloo.
Rawdatun unuf, arab dana ko wax, mooy dër boo xam ne macha allah, maanaam ak jur ñëwagut di ca lekk, ñu ne rawdatun unuf. Fuul tëggin woowu bariwut lu muy am ci làkku arab, donte nag léeg-léeg mu am. Da nga koy gis mu bari ci saar wi. Fu Yàlla bu doon keneen ay wax fa mu waroon a indi weneenu tëggin, borom bi day mel ne day njuuy kooka indi tëggin woo xam ne mooy gën a dëgër. Lu mel ne wa xamalnaahu ala zaati alwaaxin wa dusur. Dusur, dusur jamu la ci disaar. Disaar mooy pont, mooy pont. Fii ne waxut ala zaati alwaaxin wa masamir, waxut itam disaar, dane dusur. Te boo jëlee baat bi muy da sa ra, mooy loo xam ne danga ko bëgg a dugal fenn. Pont bi boo jëlee leere bi, ab leere mooy ab martu, di ko dóor, day bëgg mu dugg. Suñu borom Yàlla baat boobu la jëfandikoo foofu, mu nekk daaneel bu diis, wane gaal ga nañ ko liggéeyee, daanaka fenn foo ne pont ma nga fa. Nudur da nga koy gis ci saar wi, fuul nudur. Kadabat thamuudu bin nudur wa laqad jaa ala firaun an nudur fama tughni nudur ci njëlbeen gi. Wa laqad jaahum min al anbaai ma fihi musdajar xikmatun baaliga fama tughni nudur. Léeg-léeg nga gis inna idan la fi dalalin wa suur, inna al mujrimina fi dalalin wa suur. Ak dëgg yi ma wax léegi
Nukur.
Nukur, donte am na ko jàng ci quraaw yi nukur, waaye loola lu tëggoo fuul miin nañ ci arab, ñu koy wayefal, dañ koy wayefal. Qaalat rusluhum, ba ñu wax rusuluhum. Kon boo xoolee ni muy daanoo, buy daanu iqtarabati saa wanshaqa al qamaru, gis nga raa googu da nga koy tafxiim ndax fatxa moo ko jiitu. Ki dégg rek dana yëg ne lii dal am na nu muy dale. Wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sixru mustamir. Mustamir boobu nga xam ne raagi day mel ne kasra moo koy jiitu. Da nga ñëw ba ci benn baat boo xam ne bu fekkoon ne da koo wax ci nang ko miine woon, day mel ne ni mu doon dale day wàññeeku. Yaqulul kafiruna hada yawmun dane asir. Te boo demee suratul muddathir loo fay fekk?
Ala alkafirina gayru yasir.
Dalika yawma idin yawmun Asir.
asir.
Xooloon boo doon jàng saar yi ba agsi foofu, yaqulul kafiruna hada yawmun asir, gis nga da ngay ñàkk
tëggin
ak ni mu doon dale. Kadabat qablahum qawmu nuux fa kadabu abdana wa qaalu majnunun wazdujir. Baat boobu ñëwee sax ci wetu sarfu bi dangay gis diisaay bi mooy is ta la woon, ñu ngi tegoon iftaala.
Iz ta jaara, ñu jël taa gi daal koy def ak daal, def ko daal. Loolu moo amoon ci iz takara, ñu jël taa gi soppi ko daal, wax id dakara. Am na sax sortu Yusuf fu ne wat dakara fa hal min muddakir, lu mu doonoon fa hal min muztakir la woon, ñu tee ko naj ko fa hal min muddakir, ndax am na kuy waaru bëgg gësamu. Dégg nga nudur ba tey gis nga ko ci nim ci baamoo fa kayfa kaana adabi wa nudur. Nudur bi maanaam wa indaari. Bu noppee ci yonente bi nga xam ne gannaaw yonte yàlla Aadama moo fi jiitu muy Nuuxin, buy noppee rek day duggaat ci nit yi Huud muy Aad. Ba tey nam doon waxee rek léegi ni muy dóore ci xol. Kadabat Aad fa kayfa kaana adabi wa nudur wa laqad yassarna alqur'ana lidikr fa hal min muddakir fa kayfa kaana adabi wa nudur. Ba di muy jëfandikoo riixan sarsara, daanaka xaw na laa tekkil dëgg-dëgg ngelaw loolu nan la bindoo. Sarsara, bu njëlee aw xaraf baamu ko baamuwaat ko rek dam-dama, te wane diisaay bi. Sarsar, ngelaw li ni nga xam noonu la doon riddee, da nga ko ci yëg. Fi yawmi naxsin mustamir, ngelaw loo xam ne tanzi'u naas, da leen di buddi, bu leen di dóor fi suuf day ñi mel ne ka annahum ajazu naxli munqa'ir, mooy luñ buddi, buut bi daal di génn mu daal di dali fële. Xool baatub inqaara, munqa'ir, munqa'ir, waaw nga yëg diisaay bi. Noonu boo demee ba ca noonu damay am yu may bàyyi tax li ma ci bëgg a wane dana mën a feeñ. Akufaarukum xayrum min ulaikum am lakum baraatun fi zubur. Gis nga zubur, waaw, te zubur boobu danga koy amaat.
Zubur lu ci jublu?
Jamu zabur la, muy téere jiitu woon. Zubur bi dee ba nga xam ne danga ko amaat ba dee bay waaj a tëj saar bi.
Kullu shay'in
faaluhu fi zubur, waxut fil kutub. Lépp loo xam ne ña jiitu woon doonoon ay yéefar def nañ ko rek, dara lu ca sànku nekku ci, lépp def nañ ko ci ay téere. Lépp loo xam ne daa tuuti, lépp loo xam ne daa rëy, lépp mustatar bind nañ ko. Kullu sagirin wa kabirin mustatar. Ba ci fi ñëwee ba innal muttaqina fi jannati wa huwa anhaar, waxut loolu. Wa nahar, defe naa alxuraan yëpp nahar benn yoon nga ko fi gis. Saar bi sax dafa bari ay waat yoo xam ne daanaka fii rek nga koy gis. Wa amaru noonu doo gis feneen. Wasdujir ba tey, wa dusur ba tey kazalik, munhamir ba tey doo gis. Bi maa im munhamir, ci inhimaar. Baat bi boo hamara mooy loo xam ne yër-yër yi, maanaam li olof naan fattal ma yër-yër bale, ndox bu fa jaaree day yër-yër yi sotteeku. Noonu na ngi saar baat boo xam ne bu doon ci feneen la ñuy waxee duñu waxee noonu. Xoolal, fa axadnaahum axda azizin muqtadir. Gis nga baat boobu bokkut ak qadir. Axda azizin qadir bi baat bi moo gën a diis. Noonu booy tëj innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'ad, waxut fi majlis, maq'ad moo gën a dëgër. Fi maq'adi sidq inda Indal malik, malik, inda malik, malik, inda maliki muqtadir. Malik da ko gisaat fudul ci bi ngay tëj. Foo koy gisaat ci biir saar wi? Malik.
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 Ndax amaan na ci?
Ah, nañ ko xool. Wala amaatu ji.
Xanaa ci mujjantal gi rek la.
Wa laqad jaa ala Firawna nudur kaddabu bi ayatina kulliha fa axadnaahum axda azizin muqtadir. Ah, akufaaru muqtadir, malik muqtadir, muqtadir moom moo ñëwaat, moo baamu muqtadir bi moo ñëw ñëwaat. Saar wi day daanoo ay raax. Su doon ne da ngay xool ak tarkibu naxwi, lépp luy teemu daanoo raa dañ koy defee neneen, dañ koy waxee neneen. Jazaan lil makfuuri bihi. Dafa ne ndox moomu nga xam ne moom laa digal muy sotteeku jóge asamaan, ndox mi ma digal mu balle suuf, loolu gaal gi ma santaane ñu liggéey ko mu ànd ak boroom ak ña nekk ca biir muy dem tajri bi a'yunina, loolu lépp dafa nekk jazaan li Nuux alladi kufira bihi, Nuux mi ñu weddi. Bu ñu waxoon jazaan liman kufira bi, da nga ñàkk raagi, da nga koy ñàkk. Faltaqa almaau ala amrin qad qudir, qad qudir, ala amrin qad qudir. Noonu mu ko tëggee noonu, baaxoowuñ sax di ko miin. Amru muqaddar lañ daan wax, lu ñu dogal loo xam ne qudira, amrun qad qudira, muqaddar, ala amrin qad qudir. Te bul fàtte ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Wa laqad jaa an-nuduru ala Firawna. Wax ji noonu la demee woon, da nga indi faa'il ji door a indi mafuul bi, waaye boo waxee loolu nu muy def kon da ngay ñàkk raagi. Kon raagi gi nga xam ne moo doon daaneel bi da nga koy ñàkk. Kon ci tënk sëñ Seex, alxawaasil muy daaneel yi am na nu muy daano noo xam ne boo ko dee jàng, moo xam xam nga maanaam yi, moo xam xamoo maanaam yi, da nga koy yëg. Soo xamee maanaam yi mu gën faa rëyati, da nga yëg ne yaa ngi jàng saar woo xam ne si wu diis gann la, waaye lu mu diis rek ndeysaan saaroo ja topp woyof na ko, ndax foofu da ngay daal di am woyofu di ñot di dem rek.
Ndax te diisaay gi itam man mën nañoo jàngatee ci ne la tax mu diis bokk na ci
muy wax la borom bi de.
Ay ñu wedd, ay weddikat rek a fi nekk. Saar wi ay weddikat doo nga fi nekk. Niti Nuuxin yu weddi, niti Huudin yu weddi, niti Saalix yu weddi, niti Luutin yu weddi, lépp gaa yu weddi rek a fi nekk. Moo tax saa boo jekke ba yàgg ngay dégg tar tar ci ay yar, xam ne fii ay gaa yu dëng fi nekk. Li tax nga xam ne tar tar ji du dakk, da nga yëg ne ñu dëng fi nekk, ay mujrimuun. Innal mujrimina fi dalali wa suur akufaarukum, ay weddikat ñoo xam ne takdib daanaka mooy seenub liggéey. Te loolu mën naa am sax mu bokk ca bunt yi nga xam ne si dana ci ñëw insha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Xaadim, macha allah. Xam naa kon loolu lañu amoon ci jotaay tey bi, muy lu am solo lool. Doon ñu jëloon tomb ni saar wi di daanoo, ay laayam ni mu daanoo, Nga indi ci lu am solo, macha Allah, borom bi subhanahu wa taala def ko mu doon njëriñ, ñu mën koo jëriñoo. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xer, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.